Waaw, d'accord, très bien. Loolu sax ci loolu la ñuy ñëw effectivement. Donc 16 février bi, waaw, wax nga dëgg, moo nekk noonu. Merci gars yi. Dafa mel ni tey gars yi, xaw ma ataaya bi la, dafa mel ni Duudu moo leen jox ataaya bi, moo tax ñu xaw a rakkaaju. Duudu ataaya, waaw, yaa nga ne léegi yaa J'adore la léegi. Waaw, donc ataaya J'adore bi mu ngi ñëw léegi ci kanam. Mais laataay loolu, bu ñu mënee xool, am na bande annonce bu ñu defar pour sunu journée bi ñu jëm le 12 janvier, te ñu ne leen tey la Zarko war a ñibbisi. Buñ ko mënee xool rek ñëwaat, mooy bande annonce bi daal di ñëwaat.
Xoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kairé war a jàmmaarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armée. Mathieu Préra war ci bëre ak Joker. Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal. Papa Bari Bari war a jàmmaarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne atagwaye e jange ñala mafrikele.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk ci événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
A xaƴa njom na to fagere Babou Sarr mafatan o waang ne robantele a xaƴa.
Ok gars yi, kon nag gis ngeen, loolu mooy li nga xam ne bande annonce bi le 12 bi ñu jëm, am liggéey bu doy waar boo xam ne sunu ay techniciens yi ñu ngi koy def déjà ci mbër yi ci war dem seen reportage yi leen jëli, muy géej, muy salle, muy fu ne. Vraiment lu doy doy waar la, di ngeen ko gis balaa yàgg incha Allah. Waaye xam ngeen ne nee naa leen Zarko, Duudu Ataya, Pape Ndoye mu ngi réclamer ataaya bi de. Nee na ba léegi mu ngi nelaw, donc bëgg na ataaya bi ñëw.
Waaw, ataaya daa war a ñëw.
Voilà, donc foog faw ataaya bi ñëw, Duudu ataaya.
Duudu ataaya, yaa ngi daaneel fleur yi yow.
Gis nga, nee nañ leen Duudu ataaya moom, ataaya bi lépp J'adore la.
Wala J'adore bee bari doole.
Ah, ataaya bi J'adore la, thé bi thé J'adore bi la, suukar si suukaru J'adore bi la.
Kan ak kan lañ ko proposé?
Pape Ndoye, voilà, gis ngeen ko noonu.
Talfa. Waaw, combat la de.
Gis ngeen ko noonu. Kon Duudu ataaya, nee nañ leen lépp J'adore la, ataaya bi J'adore la.
Bii mooy yaa J'adore Abu.
Suukar si J'adore la.
Waaw.
Mais jamono ji lambu Sénégal moo amatul.
Suukar si.
Kii moo mën a yóbbu fii wala kii moo mën a yóbbu.
Ma jox ko.
Dañ lay fekk sa rek nga bëre.
Déggoo li ma la wax, Thiat, xam nga lan moo fi nekk léegi? Maanaam yow liñ la fay arrangé na la, say mbokk nangu nañ noo bëreel.
Suukar si suukar si
Man déggoo tooguma fi di xaar pour benn adversaire.
yaa ngi
Adversaire bu ñu pare pour proposer ma ko.
Yaraax, li ngeen di naan nii lépp J'adore la.
Voilà.
Suukaru J'adore.
Suukar J'adore.
Thé J'adore.
Thé J'adore.
Naana J'adore.
Waaw.
Ah, ndoxu J'adore.
Waaw.
Non, moo Moo tax.
Cafetière bi J'adore.
Maanaam Zador nooyi moo ko dese nooyi.
Moo tax lii, xam nga gars yi dañoo créer ay was.
Waaw.
Ñii créer lee, bii mooy yaa J'adore.
Yaa Zador.
Yaa J'adore.
Moo tax ma ne waa Zador nooyi moo leen dese nooyi.
Ak télé.
Ngelaw Zador daal laa gis ngelaw Zador.
ànd ko Duudu Ataaya. Waaw.
Voilà. Kon nag waaw, Duudu Ataaya ñu ngi koy gërëm ci ataaya bu neex bi nga xam ne mu ngi koy jox gars yi. Saa yi bu ñu naanee ba noppi rek, beneen émission la ñuy faral di am, ndax gars yi dañuy yeewu. Xam nga muscle yi gën a joxe. Xel yi gën a xelli. Donc loolu tamit def naa am na solo. Mais xam ngeen ne nee naa leen gis ngeen bande annonce bi ñu war a jëm le 12 janvier. Xam nga ne moom mooy doon première journée Albourakh TV. Ñu ciy nuyu ku mel ni Baye Ndiaye ak Aziz ba ci DG Koné, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Donc mais vraiment, Thiatou Yarakh, déjà soo gisee affiche bi, ñu ne la Zarko war a bëre ak Gris Bordeaux, Talfa war a bëre ak nu mu tuddati, ak Pokola Balde. Waaye tamit Diène Kairé, s'il vous plaît. S'il vous plaît, waaw, Diène Kairé war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Balla. Ak ñoom Tafa Gueye dëgg ñëpp. Journée bi déjà, en un mot, journée bi noo ko gisee boobu journée?
Waaw, journée bi boo ko xoolee ñaata combat la? Cinq.
10 combats la.
10 grands combats.
Di 10 lay doon yëpp.
Loolu boo ko xaymaa.
Waaw.
Bu doon làmb Ci gën avant.
Waaw.
Xam nga léegi 10 grands combats mu xewee léegi yàggul.
Waaw.
Mais bu doon làmb avant la.
Waaw.
10 journée lay doon.
Di 10 journée lay doon.
Te journée bu nekk day am punch.
Wax nga dëgg.
Parce que mbëri grand combat yi nga dajale fii nii. Comprendre nga?
Waaw.
Kon journée la boo xamee ne journée bu doy waar la. Parce que yenn saa yi damay gis arène nationale dañuy boole ay journée yoo xam ne stade day fees ba yenn booy duñ mën a dugg.
Oui.
Comprendre nga?
Oui.
Moo tax 10 grands combats yi, souvent am na mbëru mbooloo yi nga xam ne ni ñuy dollu ci dayoo. Dee leen écarté, nga leen di bañ di boole ci journée.
Oui.
Sinon rek yow li nga soxla ci xaalis.
Waaw.
Xanaa nga yokk billet yi.
Nga yokk yooyu.
Waaw.
Day xaw a métti. C'est des efforts, gars yi nee nañ.
Mais journée bu neex la.
Ah, journée bu neex la.
Ndax boo xoolee booy ci bëri am mbooloo. Te lamb yi neex ñoo ci nekk quoi.
Ndam yi neex.
Xam nga.
Ñoo ci ne.
Mais nag man Pokola bi ak Talfa bi mooy sama combat.
Mooy sa combat da. Waaw, bër na si ñu ne.
Waaw, combat boobu.
Mooy combat
Bër na si ñu ne vraiment mooy
Combat gamer yi waaw, Pokola ak Talfa.
Waaw, parce que boobu def naa promoteur yu bëri bu ñu ko amoon grand combat lay doon arène nationale la.
Lamb yooyu mooy sama lamb. Waaw.
Te arène bi mën naa fees.
Parce que dañoo xeex sama kanam ba tay stade.
Waaw.
Dañoo xeex sama kanam ba tay stade.
Ah, tu vois.
Ñoom ñaar ñuy jàppante bi.
Jàppante.
Waaw.
Kon ñoom bu leen boolee man sax li ma Li ma njëkk a yàkkamte mooy si seen premier face to face.
Te boobu lamb ji taxawagul.
Waaw, kenn waxu leen nag ñu xeex, kenn waxu leen ñu doon di kurpeñ, nañu indi rek yar ak teggin, mais seen premier face to face man bu ñu demee Pape Ndoye, premier grand combat boobu Zarko la ak Gris Bordeaux. Zarko war a ñibbi si tey. Nekkoon Maroc def naa un mois et quelque wala boog 2 mois yu xaw a des.
Waaw.
Mais naka nga gisee Zarko ak Gris Bordeaux combat boobu?
Waaw, Zarko Gris Bordeaux lamb la boo xamante ne lamb la.
Waaw.
Waaw, mooy li Thiat wax léegi rek, lamb moom léegi toll na foo xamante ni amatul maa raw kii wala maa raw kii. Waaw, kii fay xaalisam li mu bëgg rek, yaakaar naa loolu moom ngeen di fexe mu am. Waaw, moo tax lamb la boo xamante ni Gris Bordeaux mi ngi koy préparé ni mu ko war a préparé, mi ngi si ay entraînement am di liggéey, jël làmb ji teg ko foo xamante ni nii gëj naa ko gis mu teg fa làmb. Waaw, parce que mi ngi liggéey matin, midi, soir.
Mu ngi liggéey correct.
Waaw, correctement.
Mais boo déggee ñu naan Gris amul chance devant Zarko.
Waaw, parce que ñiy wax loolu dañoo xamul Gris.
Xamuñu Gris.
Waaw, dañoo xamul Gris. Mbër kenn du ko sous-estimé.
Waaw.
Waaw, te rawatina mbër moo xamante ne nii bañkat lay doon, Gris bañkat la. Waaw, boo xoolee chaque jour bu ñëwee ci làmb bu sumee ko da ngay xamante ni liggéey na.
Waaw.
Rawatina làmb ji laa la wax ni mu koy préparé nii. Ni ma ko gisee mu koy préparé nii.
Waaw.
Incha Allah rabbi Zarko dina am lu ko bett trop ci làmb ji.
Dina am lu ko bett. Mais damay gis tout le temps chaque combat de Gris ñu ne bii mooy dernière chance, mais est-ce que nag vraiment bii du sànni tàccu bu Gris Bordeaux quand même carrément?
Waaw, dina am lu ko Non, du sànni tàccu parce que.
Teg jeexal.
Waaw, teg jeexal.
Non, du teg jeexal parce que Gris li tax du teg jeexal, Gris chaque jour bu ñëwee ci làmbam rek day def fulla, day def fayda.
Waaw. Day def fayda, waaw, looloo koy may.
Bëre moo koy mayaat beneen combat.
Waaw, moom loolu moo koy chaque jour parce que boo xoolee bañ daree wax dernière chance, dernière chance. Mi ngi def ay at yu bari.
Waaw, bëri na. Yàgg na de, yàgg na.
Waaw, te léegi saa yu ñëwee rek ak li muy prouvé ci yaram bi di nga xam ne liggéey na. Dina xeex, du def yëfu yaafuus. Xam nga ba li ko Yàlla di may nag, parce que Yàlla moo yor dernière décision bi, Yàlla moo yor ndam. Waaw, man en tout cas mbër lenn laa lay meree mooy nga sumeeku liggéeyoo wala nga yeewu waroo def li nga war a def, mais toujours fii ak yaa ngi ci li nga war a def rek, man ndam li man garaawul.
Pour yow nan la war a aborder combat bi?
Combat bi ñëw du jàpp Zarko duma ko daan ko. Incha Allah.
Dina du yomb de.
Non, mën na yomb.
Zarko bëri na doole. Dof na.
Bilaay Gris moo ko ëpp doole.
Néew
Gris moo ko ëpp doole foofu. Gris Bordeaux bii ma gis muy liggéey.
Zarko lu metti lay teg de.
Gris mi ma gis muy liggéey nii. Non, ku dul kooku sax gëm naa ne bu taxawee sa kanam.
Pour yow Gris warul période bi mu toll ci carrière du ay stratégie la gën a mën a def piéger xale yi, parce que xale yi xam nañ ni day xeex, day taxaw xeex. Est-ce que warul mën a changer loolu indi leneen?
Balla, làmb même ñun ñi nekk ay xale sax stratégie lañ war di ñëwee parce que làmb naxante la. Kon magum Gris, làmb képp ku mën a ñëw xool noo mën a def ba nax sa adversaire rek def ko nga nax ko daan ko dem. Mais Gris dama bëgg a xam gars yi ñu xam ne maanaam fi ñu bëgg a teg Gris ak fi Gris fi may gis Gris nii du benn. Parce que mi ngi liggéey, mi ngi ci fulla, mi ngi ci fayda. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal Lac Rose tamit encore une fois, Yàlla na ko Yàlla mayaat ndam ci combat bi ci kaw Liss Ndiago, incha Allahu rabi, le 16.
Bu métti la am de. Combat bu métti la am nag sa grand frère.
Combat bu waaw, combat moom yëpp combat yu métti la.
Yëpp combat la.
Parce que képp koo xamante ne yaa ngi taxaw ak moom ci digg géew di jàmmaarloo ak moom rek, làmb la.
Làmb la.
Waaw, moo tax dañ ko si ñaanal, di wax àdduna yëpp ñu ñaanal ko ci Yàlla may ko ci ndam lu sedd Incha Allahu rabbi.
Yàlla may ko ndam. Balla, Zarko war a ñibbi si tey, yow ban Zarko ngay xaar mu ñëw tey? Ban Zarko ngay xaar? Zarko bu jël poids, bu jël masse, bu def, ban Zarko ngay xaar tey?
Zarko bi ñëwoon.
Waaw.
Zarko ba njëkkoon dem.
Waaw.
Ñëwaat na mu ñëwee woon.
Waaw.
Jigoon na ko trop.
Jigoon na ko.
Parce que ba mu fi demee immigré ji, toog lu yàgg. Ba mu ñëwee loolu mu indi, moo ko indi fii mu nekk.
Ok.
Du dëgg?
Oui.
Kon tey Zarko boo xam ne lañ bëgg, bëgguma gis Zarko bu jël poids. Parce que combat bu muy bëree warul nekk combat poids.
Ok.